ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 19 ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 23 ci weeru mars ci atum 2022. 19 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na, lii ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àllarba ju nekk nag dees cee tere tere watandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam. Allahumma qini adabaka yawma tabxasu ibadak. Xadiisu bis bi jëlef na ci Abi Hurayra, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laajoon na saxaaba yi ne leen: ndax xam ngeen lan mooy jëw? Ñu ne ko: Yàlla akub yonenteem moo ko xam. Mu ne leen: jëw mooy nga tudd ci sa mbokk loo xam ne neexu ko. Ñu laaj ko ne ko: bu fekkee la ngay wax ca moom daa nekk ca moom nag? Mu ne leen: kon bu boobaa lay tudd jëw, waaye bu fekkee nekkul ci moom, danga ko duural. Xadis bi Muslim moo ko nettali. An Abi Hurayra anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: atadruuna mal ghiba? Qaalu: allahu wa rasuluhu aalam. Qaal: dikruka aqaaka bima yakrah. Qiila: afara ayta in kaana fi aqi ma aqul? Qaala: in kaana fihi ma taqul faqad ixtabtahu, wa in lam yakun fihi faqad bahattahu. Rawaahu Muslim.
عليك بخير ودي لمن ما.